Ak Chérif Dia. Chérif, dañ koy dooree rapidement ak L'Observateur. Tey moom amul roube.
Incha Allah Fatou, ni nga ko waxee noonu la ñu tàmbalee ko rek ak immigration clandestine, di li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi. Am na jéye nag boo xamante ni am na ci kii benn doomu Sénégal la bu ñàkk bakkanam fële ca Maroc. Ab footballeur la nekkoon quatrième division ca Italie. David Coulibaly la tudd. Moom nag passeur la, maanaam rek bokkoon na ci ñi nga xamante ni kon ñoo doon jël ay doomu sénégalais di leen yóbbu bitim réew. Ki nga xamante ni moom la doon ànd ak di Cheikh Na Sidi, moom it nekkoon joueur ca CNEPS bu Thiès ak ca Yogo. Moom xaw tuuti moom it mu ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moom mooy jéye ji. Diggante Moustapha Cissé Lo ak waa APR, ndax dañ koy dugalaat ci perte bi? Yéen kaay bi di L'Observateur ñëw na ci, daal di rek jox kàddu gi ki nga xamante ni moom mooy Yakham Mbaye mi ko porté woon plainte ne daf koo saaga. Yakham Mbaye nee na daal ci loolu ku ci nekk na nga ci jël say responsabilité. Yéen kaay bi del siwaat na ci li nga xamante ni mooy brigade de recherche bu gendarmerie fi mu toll ci enquête boobu ci diggante ñaari kilifa yooyu ci APR. Marché Sandaga sa dafa mel ni commerçant yi kon ba léegi rek bañ nan ñu daal di leen di sacrifier, préfet bi def ko. Ba tax na kon kii di Mor Mati Sarr, nga xamante ne ku ne xam na ko ci wàllu njënd ak njaay, mu nekk koo xamante ni daal kilifa la fa, moom it ñëw na rek ci histoire am. Yéen kaay bi daal di koy wax ak soxna Aïda Diallo mi nga xamante ni yóbboo na ay xar ak ab délégation fa la nga xamante ni moom mooy ci Touba, ci xalif général des Mourides. Dafa mel ni rek yéen kaay bi del siwaat ni ci tamit lan moo tax rek audience boobu, maanaam ndaje me mujjul am ci diggante moom ki nga xam ñi nga xamante ni moom la soxna Aïda yónni woon ak waa kilifa ga. Ñu ñëwaat bëgg également ci Sud Quotidien, moom it ñëw na rek ci président Macky Sall ak ndem si Yàlla Babacar Touré. Moom président démb demoon na Ngaparou ngir jaale jëfa. Ñëwaat na ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo fi dëddu, di président fondateur bu Sud Communication, mais également jiite woon fi CNRA bi. Photo bi sax ba CNRA doon déposer rapport ca présidence la, moom moo tax yéen kaay bi daal di ñëwaat. Kii tamit jël na xalimaam, gëj nañ koo dégg, di soxna Henriette Niakande, ku ne xam na ko rek moom it ci wàllu taskatu xabaar. Moom it mu daal di rendre hommage ki nga xamante ni moom mooy président Babacar Touré. Ñu des ba léegi ak président Babacar Touré. Laas daal di ñëwaat ci ndukkee li nga xamante ni kon askanu Sénégal ñi ngi ko koy delloo jaaree ko ci président de la République. Bâtiment bi mi ngi ci corniche bi, moom mooy maison de la presse. Léegi ñi ngi ko tuddee président Babacar Touré. Ba tax na rek kon yéenekaay bi daal di ne immortaliser nañ ko ngir rek kon jëfam bañ a fay fii ci Sénégal, muy dogal boo xamante ni moom président de la République jël na ko. Ba léegi ci force Covid 19 bi ak ndimbal li nga xamante ni waa bitim réew ñi ngi koy dimbalee Sénégal. Japon jox na 2 milliards état bu Sénégal, bu sukkandikoo ci laas. Laas daal di ñëwaat également ci révélation yi nga xamante ni Yankhoba Seydi moom moo jiite cadre yi nekk ci réew mi, nee na am na ñoo xamante ni ñu dañoo nekk ci parti réew bu Idrissa Seck. Liñ bëgg daal mooy Idrissa Seck ak Macky Sall daal di rek juboo, gën a ànd. Démb la ko wax kon ca RFM. Ba tax na kon yéen kaay bi daal di koy jëlaat. Ñu wax ci hépatite B, jàngoro joo xamante tamit mi ngi def musiba fii ci Sénégal. Kii di professeur Aminata Sall Diallo, lim ñu xamal mooy daanaka fii ci réew mi 100 boo jël 9 ya am nañ porteur li naan hépatite B, di jàngoro joo xamante ni kon mi ngi jur musiba naaru lay fii ci Sénégal. Ñu des ba léegi ci wàllu santé ak li nga xamante ni moom mooy jàngoro ji di mbas mi ban fi jëlee, maanaam woyofal mbir yi. Ba léegi liñ nemmeeku mooy corona baa ngi yéeg, ndax 30 % kon ci hausse, muy loo xamante ni nee na faw rek ñu daal di koy xoolaat ndax mesure d'allègement yi nga xamante ni kilifa yi jël nañ ko. Yéenekaay bi daal di jox kàddu professeur Massamba Diouf, épidémiologiste la. Moom daal lim seetlu mooy tabaski gi ñu jëm daal, boo sàggunul mbir yi dana gën a wulee ñaay, ndax 70 % dina fa yéeg. Yéenekaay bi daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni kon moom mooy président de la République, gis nga ko moom ak soxna sa président Babacar Touré démb ca Ngapparu, dellusiwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy seen diggante, mu daal di koy immortaliser ni ñu ko waxee sànq, jël maison de la presse daal di koy rek joxe ki nga xamante ni moom mooy président Babacar Touré. Kon ñu daal di koy fast track ni nga ko waxee. Ñu dem ba léegi ci yéenekaay bi di Le Quotidien, ñëwaat ci beneen jafe-jafe boo xamante ni nemmeeku noonu ko ci wàllu justice ak tamit année blanche la ko tuddee, ndax rek waa SYTJUST lu ëpp weer a ngi nii ñuy grève. Grève boobu nag ay loraange rek la jural ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo soxla wàllu justice di ay usager, ndax présidente tribunal bu travail lim jàpp rek mooy lii drame la, musiba naaru laay la rek boo xamante ni ma nga ca tribunal ba, présidente bi nga xamante ni.
Je pense que foog ni ñu arrêté affaire bi, dañu war a dem RFM matin te Fatima toog na. Demal tout juste ci tàggat yaram bi, tout juste ci tàggat yaram, ñu xool une tàggat yaram bi laata ñuy continuer.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane.
Voilà.
D'accord, donc on avance. Ñu wax ba léegi ak Source A bi nga xamante ni jox na kàddu gi président ki nga xamante ni moom moo jiite pharmacie nationale d'approvisionnement, di soxna Annette Seck Ndiaye, ñëwaat rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy jàkkaarloog ci wàllu garab fii ci Sénégal. Braquage bi nemmeeku woon fan yii passé ca Centenaire, kaka def nag ab policier la buñ rajee woon. Yéen kaay bi daal di ci ñëwaat. Lii di waa également waa police ñëw nañ jàpp ci ki nga xamante ni moom.
Moo doon agressé professeur Moussa Seydi. Ñu ñëw ba léegi ci li nga xamante ni mooy wàllu pétrole ak Lukoil ak Woodside. Li ñu nemee ko mooy li nga xamante ni rek ay jafe-jafe la ci li nga xamante ni mooy yorunu pétrole fii ci Sénégal. Ñu jeexale ko kon ak journaux sportif yi. Record, li ñu wax mooy Khadim Ndiaye mi nga xamante ni kon jël na kàddu ne am na loo xamante daal dencal na ko Aliou Cissé, ñëw na ci bu baax a baax a baax. Ñu ñëwaat ba léegi ci wàllu stade, moom ñëw rek ci Sénégalais yi nga xamante ñoo gën a ràññeeku ci saison bi ci Europe. Bokk na ci kon Papiss Demba Cissé, Sadio Mané, ki nga xamante ni également mooy Demba Ba, Diallo ak ñaañoom it xarañ nan. Ki nga xamante mooy Ismaïla Sarr boo sàggunut aussi dina jar. Ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Yéen kaay bi di sunu làmb nee na 10 at, juróomi combat la daal di disputé, benn victoire la ci am.
Ñu lay sant bu baax di la gërëm. Dafa mel ni moom defuloon revue des titres, revue de presse la doon def. En tout cas, Chérif Dia, ñu koy sant bu baax di ko gërëm.